Ci frère Marème Faye, Marème Faye Sall, muy première dame. Adama Faye it, buñ ko waxee, xel yi yëpp dem ci kii nga xam ne fan yii ñu génn moo génne woon ay déclaration attaqué li nga xam ne mooy gorom président de la République, yekk ko lu mel ni xeme ba ñëpp naan waaw góor jàmbaara ngi nii, nit a ngi nii, bëggul utiliser li nga xam ne mooy proximité ak famille présidentielle, xoolul ni gorom moo nekk président, mais dafa jóg li day xeex, xeexal askanu Sénégal. Mu mel ni naka démb ku jigéen ki tampi bi mu jógee di wootee di kaas, ñu bëri si yéen ànd ak moom, parce que nee nañu waaw góor, waaw kumba, jigéen a ngi nii, malgré proximité am ak camp présidentiel, malgré lu mu mën a ñàkk, taxawal na askan wi, fekk lépp seeni intérêt bopp la, parce que lépp lu ñuy xeex seeni xeexu bopp la. Adama Faye, tout dernièrement bi ñuy wax, bi ñuy instaurer ay liste pour dem municipales yi ak locales yi, mooy les élections territoriales, xëy na bañ ànd ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, yekk ko lu ne, mu créé liste parallèle am. Tax na si yeneen département préfet yi dañu faagagal li nga xam ne mooy listam du jàll, mais ay yeneen dëkk yu mel ni ay Diembéring, un peu partout dans le Sénégal, ay listam ñu ngi dox. Adama Faye boobu di justicier ci li muy woote, Adama Faye boobu di woote état de droit, alors que Adama Faye boobu, bu duloon Macky Sall, bu duloon Marième Faye Sall, pratiquement du exister. Li tax tey ñu dellu ci waa jooju, dafa fekk ni fii ci Ouest Foire, en tout cas ci ginnaaw station Elton bi, booru jumaa jooju nekk foofu, zone boobu, ngandi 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 immeuble moo fa nekk. Ñu ni waa ji moom moo ko moom, te kenn xamul yan condition la amee terrain boobu. Mais au-delà de terrain bi nga xam ne fa la tabaxee li nga xam ne mooy këram, dafa empiété ci li nga xam ne mooy terrain wu jàmbur. Mu ñëw installé wu fa, di fa garer ay camion ci loo xam ne titre foncier wu jàmbur la, alors que Sénégal dañu wax ni titre foncier kenn mënu ko violer, kenn mënu ko nangu ci borom, parce que c'est la propriété pour toujours de l'individu, bien privé la, kenn amul droit. Mais gis nañu Adama Faye ñëw na installé wu ci li nga xam ne mooy propriété jàmbur. Depuis ay at borom xeex na, ay héritiers xeex nañu pour ñu jot seen terre, mais mënuñu ci dara. Ay plusieurs dizaines de mètres carrés mu ñëw installé fa, teg fa ay camion, may woo ay xaritam ñu ñëw ñu tegu fa. Dara mayu ko fit boobu, dara mayu ko sañ-sañ boobu, lu dul moom rakku Marème Faye Sall la, ñoom ñoo jiite Sénégal. Loolu rek la, leneen amu ci, beneen mérite taxut, beneen fit taxut, mais juste man may rakku Marème Faye Sall. Tax na titre foncier bi ñuy waxtaane mooy 261 Ngor Almadies, nekkoon ex 62 74 bu Dakar, Grand Dakar, te Serge Gaffar moom ko ak ay héritiers ñi nga xam ne mooy Michel Jourdan. Tey journaux yu bari wax nañu kii, parce que borom dafa jëngu tey, dafa bëgg a porter presse, dafa bëgg Sénégal yëpp ñu xam jaay doole bi nga xam ne njabootu Macky Sall gi dañ ko koy def. Balaa ñoo yegg ci tey bi waa ji gisee bâtiment la boo xam ne kenn mënu ko raté, boo yéeg ci pont bi sa droite lay nekk, si ginnaaw station Elton bi, bâtiment boo xam ne niroolu ak dara ndax ñaawaayam. Bâtiment boobu la fa érigé, mais jël ay place u jàmbur, dafa gaare ay otom di fa stationné, tax ay xaritam ñoom it ñëw féelu ko, ñëw di occuper illégalement. Borom xeex na, borom wax na lu ne pour ñu delloo ko terrain bi, kenn fale ko. Naka noonu la héritier waa ji daal di saisir li nga xam ne mooy DSCOS, mooy direction bi nga xam ne ci gendarmerie la rattaché wu, te Sabouri Ndiaye, colonel Sabouri Ndiaye jiite ko, pour nañu ñëw expulser leen, jëlee leen fa ñii, ñu bàyyi leen li nga xam ne seen yëfu bopp la. Dafa mel ni tey yow sa biir kër, Adama Faye am na pouvoir boo xam ne ñu mën na ñëw fekk nit ci këram mu dëkk fa wala mu teg fa ay bagage am te kenn mënu ci dara parce que mbokku Macky Sall la. Héritiers yi daal di saisir DSCOS depuis février 2017, 4 at ci ren, 4 at léegi ñu dugg ci 5 at. Février 2017, mu fàttali leen ni tey ñu ngi ci janvier 2022, léegi mu mat 5 at. DSCOS bougé wut. Alors que DSCOS xamee nañ leen fulla, xamee nañ leen rapidité boo xam ne képp koo xam ne da nga empiété, waxuma la ci propriété jàmbur mais ci voie publique, ñëw nañu rajaxee sa kër, indi seen i ndaraan, duñu sax foo, duñu sax traîner. Mais puisque rakku Marème Faye Sall la, ba tey dara amu ci. Pendant des années ñëw ñu nekk di xeex. Bu mu jógee ci février 2017, dafa dem ci février 2012 18, le 12 février 2018 mu saisir tribunal des référés bu Dakar. Juge bi di Aïtou Gueye rendre verdict ni ki nga xam ne mooy Adama Faye génnal ci terrain wu jàmbur, parce que Adama Faye demu fa rek, dafa ànd ak ki nga xam ne mooy Ali Mané. Ali Mané dinañ def benn émission spéciale. Ali Mané kenn mooy le maire de Paoskoto. Ali Mané moo nekkoon booyu ki nga xam ne Ousmane Tanor Dieng la, parce que Ousmane Tanor Dieng, comme ni ngeen ko xamee, Mbuur ak Sow la ak Macky Sall, njabootam it njaboot gi benn la tey. Ali Mané mooy borom certains panneaux yi fii biir Dakar. Mais Ali Mané, bu ngeen di fàttali, moom la Barthélémy Dias waxoon, moom mu recruter woon ay nervi jamono jooju ñu doon dal ci kaw nit ñi ci mars 2021, pour ñi nga xam ne ñoo am fàttali. Tey Ali Mané boobu bokk na ci ñi nga xam ne ànd ak ki nga xam ne mooy Adama Faye dem occuper terrain gu jàmbur bi. Yemu ci, ñu ngi ci ànd ak seen benn xarit bu tudd Pierre Mbaye Diagne, Siré Sène, Assane Sène, Khady Sène ak Binta Gueye di occuper li nga xam ne mooy terrain gu jàmbur. Sommé nañ leen, wax nañ leen lu ne, ñu bañ ne duñ ci bouger. Te gendarmerie bi nga xam ne force de l'ordre, force publique bi nga xam ne bu ab citoyen jaaxle ci moom la war a tourner pour mu dimbali ko, ba tey bougé wuñu. Sabouri Ndiaye colonel, am na ay journalistes yi ko contacté, mu xamal leen ni jox na dossier bi, imputé na ko kenn ci ay collaborateurs am, kooku mu ngi suivre dossier bi. Waaye lu ñu ci mën a gis mooy dossier boo xam ne depuis février 2017 la. Depuis le 12 février 2018, tribunal ordonné na huissier de justice yi jëm nañ leen wax leen pour ñu jóge fa, ba tey ñu bañ te kenn mënu ci def dara parce que njabootu Macky Sall la. Suñu ko waxee, nit ñi dañu foog ne dañoo contre rek nguur gi wala dañoo contre Macky Sall. Déedéet, du loolu. Dafa fekk ni dañoo gis ni réew yi mas a am problème, réew bu bëgg am jàmm rek dafay jéem a régler ponk boobu di wàllum justice, parce que kenn mënul dëkk ci injustice. Injustice dafa màbbal ay réew yu bëri te bëgguluñu loolu suñu réew mi Sénégal. Moo tax ñuy sonn di ci wax. Ñi ñuy tudd pour la plupart ay Serge Gaffar ak Michel Margot Jourdan, mësuñu leen gis, mësuñu leen xam. Mais dafa fekk quand l'humanité est en danger, yéen ñi ngeen xam ne Yàlla daf leen nattoo wax, nattoo artu, da ngeen a war a artu, parce que li ko mooy lu ñëw rek bokk ngeen ci. Adama Faye, justice sénégalaise def na lu ne, ordonné na huissier de justice yi yóbbu nañu. Li fi des mooy utiliser la force publique pour mu jóge ci terrain wu jàmbur bi par force. Mais force publique boobu moo bañ a bouger parce que xalaatuñu utiliser force publique contre kenn ki nga xam ne famille présidentielle, muy jaay doole boo xam ne cëy bu doon kenn si ñun moo demoon occuper kër jàmbur, dara génnu ci. Sénégal nag mënul nekk dëkk bu mel noonu, loo xam ne lépp injustice la. Dafa mel ni il y a un an et quelque bi ma leen waxee xale boobu surtout Souley Ba rey fële ci Agnam, ñu jël xale bi ndëpp ndëppal ko, rawale ko, alors que dafa jam moromam paaka mu rey ko. Ci garde à vue gendarmerie la tappale bi yëpp commencé.
Ñu fexe ba rawale xale bi, indi ko Dakar, bàyyi ko mu nekk en liberté, alors que à 12 ans, c'est un enfant criminel, c'est un meurtrier. Bu gisee ni rey na nit, dara génnu ci, parce que maamam mooy Siley Ba, Siley Ba di bras droit Farba Ngom. Xale boobu màggee, puisque bi mu reyee fële, vacances kii bi ñu ko jox, récompense bi ñu ko jox mooy indi ko Dakar. Suba bu bëggee dem New York, dina bu bëggee dem New York wala Paris wala feneen, wala mu bëgg am oto bu bees, dina rey kenn, keneen, beneen nit, parce que dañ ko won ni la sanction d'un crime, c'est nga voyager dem Dakar, dem jógee ci Agnam Siwol, jógee ci Agnam dem Dakar. Donc bu bëggee dem New York, dina rey nit, alors que rôle état moo di sanctionner ñi nga xam ne dañoo def crime yu mel noonu wala dañoo jëf jaay doole, de sorte que ñeneen bañ a topp seen tànk, de sorte que ñu xam ne def ñu ñaawteef contre la société. Mbokk yi, ay dafay paraître parfois comme ay faits divers, mais ay affaires yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw la. Adama Faye ak li mu représenté ak li mu am, mu ñemee def loolu te dara du ci génn. Surtout Siley Ba mu rey ab bakkan, dara génnu ci, ñu teg ci seen tànk, comme ni président Macky Sall ni mu ñu ko waxee, lu ci bare maa ci teg sama conc. Tey yeewu nañu it ñu xamal ñu ni ki nga xam ne moo yoroon lu ñu naan ñamu mbaam, maanaam ay desitu lekk la yoroon ci siyoom, jógee ci Dakar dugg ci TER, parce que gis na ni ñëpp a ngi daw dugg ci TER, mu dugg ci TER ak siyoom, ay nit ñëw fël siyo boobu, gendarme yi jàpp ko ci saa si, mu ne téyu ko, ñu bàyyi ko mu dem. Nee nañu en haut lieu symbole la, il faut que ñu mën a tëj waa ji, bu ko defee suba keneen du attaqué TER bi, keneen du saboté TER bi. Moo tax ñu dem jàpp nit koo xam ne accidentellement la siyoom tuuru ci biir TER bi, ñu jàpp ko. Nee nañ dañ koy yóbbu ci procureur parce que def nañ ko retour de parquet. Retour de parquet, liñ ci xalaat wax nañ leen ko à plusieurs reprises, acte la boo xam ne nekkul ci procédure pénale. Donc képp ku ñu teg retour de pénal, retour de parquet, teg nañ la loo xam ne teguñu ko fenn, c'est illégal, parce que lépp loo xam ne procédure, code de procédure pénale waxu ko, boo ko defee on est hors procédure, donc c'est illégal. Waa ji nee nañu dañ koy présenter procureur, ñu xalaat ni mandat de dépôt mën na ci am, parce que mooy dañu naan li ko mooy suba keneen dina saboter TER bi, keneen dina def leneen ak leneen ak leneen ci TER bi. Fi ñu war na jaar, parce que lii incident la boo xam ne amul benn njariñ, amul benn impact. Li ñu mënoon jaar mooy peut-être ñu interdire ne kenn bu mu duggati ak sio, peut-être bu mu duggati ak sio, keneen bu mu duggati ak, je sais pas, sa poche bu amee xaalis bu duggati ci TER bi, ainsi de suite. Ñu wax ñu kan moo am droit dugg ci TER bi, kan moo amul droit dugg ci TER bi. Mais dugg ci TER bi ak sa siwo, fekk amuloo benn intention, ay nit ñëw fël sa siwo, mais loolu ci ban cadre lañ koy dugal, ban cadre légal? Tey wax nañ leen ñu ne dégradation de bien public, dégradé, mais dégradé wul dara. En fait, c'est ridicule ce qui se passe dans ce pays, c'est ridicule, dafa ridicule. Mais les vrais problèmes ñu ngi nii, ñu teg ci seen tànk. Sénégal yëpp gis nañu tey une journal bi mooy Le Quotidien. Bu ñu nee Le Quotidien, xel yëpp dem ci Madiambal Diagne. Journal Madiambal Diagne mooy joxe tey, mooy dénoncer les pratiques de Adama Faye. Comme ni ma leen ko waxee woon, Adama Faye mi dénoncer les pratiques dictatoriales de Macky Sall. Loolu la tubaab di wax, c'est l'hôpital qui se fout de la charité, wala boog ñu ne hôpital a ngi xas dispensaire ci bëri malade. Léeg-léeg ñu dégg sax ñu ni dañuy am seen paanu day di tudd sa pot sambur, parce que ku xalaat Madiambal Diagne mu toog bés bu ne te day joxe ay leçons de morale chaque lundi, muy saaga gor ñi, muy xas gor ñi, moom journalam mooy dénoncé tey Adama Faye. Dafay mel ni hôpital buy xas dispensaire ci bëri malade, parce que bu ñuy wax Xam spoliation foncière bu ñu koy wax ci Sénégal, bu ñuy wax xiif ci jiiroo suuf boo xam ne moomuloo ko, sa maam moomu ko, donnuwoo ko, nga di ci xeex mu lay jaral nguur gi di la daggal. Madiambal Diagne mooy champion. Parce que boobu it encore ndeysaan, ñun buñ ko waxoon gars yi ne non, da ngeen contre nguur gi. Déedéet, du ñun ñoo koy wax, mais ñoom seen biir ñooy dem ba meroo ñu génnee seeni mbóot. Madiambal Diagne encore, pour ñu bëri ñi nga xam ne dañuy xalaat lan moo tax Madiambal Diagne contre Ousmane Sonko, lan moo tax Madiambal Diagne di xas Ousmane Sonko, loolu tax Madiambal Diagne contre Ousmane Sonko. Nee naa leen képp koo xam ne jógul na mu am position bu mel noonu ci Ousmane Sonko, parce que intérêt moo ci nekk. Madiambal Diagne, kii di Mamour Diallo bi mu nekkoon directeur des domaines, daf ko attribuer 5500 mètres carrés terrain fële muy Tivaouane Peulh ñàgga. Mamour Diallo moo ko daggal jox ko ko, sans compter yeneen ak yeneen ak yeneen ay tubaab jalaaw. Tubaab jalaaw ñu ngi koy tuddal foofu lu mat 3 hectares. Ngeen foog ni Madiambal Diagne boobu mën na gis Mamour Diallo impliqué ci détournement wu 94 milliards yi, Mamour Diallo nekk ci tolof tolof, ngeen foog ni Madiambal Diagne dina naan Ousmane Sonko li nga wax dëgg la, Mamour Diallo mi tekkiwul dara? De du ko def, ndax Mamour Diallo moo tax moom tey mu nekk le propriétaire foncier, moo tax fu suuf baaxee ñu daggal ko ci foofu jox ko. Mamour Diallo boobu moo tax Madiambal Diagne am loola. Donc Mamour Diallo boobu ku mu xulal, Madiambal dina taxaw ci wetu Mamour Diallo défendre ko. Loolu mooy wax ji. Te 5750 mètres carrés bi Mamour Diallo daggal jox ko Madiambal Diagne, du Babacar Touré moo ko wax, mais Yakham Mbaye moo ko feeñal. Bu ngeen di fàttali, Yakham Mbaye it mi nga xam ne ñoom ñoo bokk seen benn Macky Sall. Ñu bu ñuy wax 5750 pour Madiambal Diagne, ñu wax 1546 mètres carrés boo xam ne mu ngi ci Wakam, yi nekk ca Almadi kenn waxu ko, yi wax 3 hectares yi tubaab jalaaw kenn waxu ko. Kooku muy jóg tey dénoncer Adama Faye ci titre foncier 261 bu Ngor. Journal am def ko à la une di dénoncer, parce que en quelque sorte seen intérêt certainement moo juyoo tey ak intérêt wu Adama Faye. Donc tey dafay mel ni day dénoncer pour mën a nekk ci askan wi, fekk ñoom ñoo bokk les mêmes choses, les mêmes délits ñoo koy commettre, les mêmes jaay doole ñoo koy commettre. Te Macky Sall taxaw croiser les bras ba pare. Macky Sall boobu ñemee xool sénégalais di wax ay état de droit ak état de justice. Ani justice? Daf may fàttali wax jooju benn maire taxawoon benn jour ci wetu tribunal, benn waaye ñëw ne ko: "Madame, c'est où le palais de justice? Palais de justice fan la?" Mu ne ko: "Ah, palais bi, palais ngi nii te dañ fay àtte nit, waaye justice moom fu mu nekk gisuma ko." Dégg naa ñu bari ñu naan la justice, c'est pour les pauvres. La justice dañ koy appliquer, ay pauvres lañ koy appliquer, c'est ça la vérité. Ñi néew doole, ñi amul bàjjen, ñoom lañ koy appliquer. Comme sama mbokk yee nekk Toubacouta, ñu jàpp leen dans le cadre de l'affaire Boffa Bayotte. Bu ñu amoon ay mbokk milliardaire, bàyyi nañ leen yàgg na. Bu ñu constitué woon représenté force politique, bàyyi nañ leen yàgg na. Bu ñu amoon ay leader politique yu am fit, yu am fulla, am fayda, wax ci seen dossier, bàyyi nañ leen yàgg na. Mais ku amul bàjjan rek te amuloo milliard rek, ñu néewal la doole. Madiambal Diagne, tous ces scandales topp ko. Madiambal Diagne moo xam ne du ma sax dugg ci yenn détails yi, mais jëlal leen quelques années rek fii ci Yoff, nekk fa locataire ak journalam, doon xuloo ak ministre bi ci enveloppe bi nga xam ne Macky Sall yónnee na ko. Tey moom mooy nekk le donneur de leçon chaque lundi di ñu génneel ay un vomi de texte boo xam ne kenn xamul bopp yi, kenn xamul bopp geen bi, muy saaga ay gor, di xas ay gor. Bu ko defee sama xel day dem ci Souleymane Teliko.
Mais du ñu yem ci généralité, dañ leen jox ay cas yu concret. Fii ci ancienne piste aviation, Cheikh Tidiane mu ngi ci xulo bu metti ak ay nit ñoo xam ne gannaaw moom biñ ko attribué titre lot numéro 7, am na kenn koo xam ne Cheikh Tidiane Diagne la tudd, am na dañ ko attribué lot numéro 7, moo am kenn koo xam ne dañ ko attribué lot numéro 9, te nit kooku ñu attribué lot numéro 9, encore ma wax leen ni terrain yooyu ñu war a jox nit ñi, ñu koy attribué ay nit, dañ ko war a attribué nit ñoo xam ne dañoo néew doole, nit ñoo xam ne amuñu moyen, amuñu kër, ñooñu la ñu war a sóoraale ñu may leen ay kër. Mais fekk koo xam ne propriétaire terrien la bu mel ni Madiambal Diagne, ngay xëy di ko daggal ay terre, loolu franchement yàpp sénégalais yi la. Bu ñu demee ci cité Batrin, Cheikh Tidiane Diagne la tudd, dañ ko attribué lot numéro 7, ñu daal di attribué lot numéro 9 ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Déglu leen ma bu baax, lot numéro 7 dañ ko attribué Cheikh Tidiane Diagne, benn sénégalais boo xam ne liggéey na ba jël retraitam, tey mu ngi Canada di waajal ñibbi si Sénégal pour tabax këram. Madiambal Diagne ci même terrain bi mooy Batrin, ñu daal di ko attribué lot numéro 9. Lan la def? Dafa tabax lot numéro 9 ba mu pare, mu joxe ko location, ay nit di fa louer di ko fay xaalis. Mu dem jël terrain wu jàmbur lot numéro 7, mu tabax ko dugalaale fa ay locataire. Dégg ngeen ma, tabax boppam bosam numéro 9, dem tabaxaat bosi jàmbur lot numéro 7. Tey Madiambal Diagne boobu journalam moo génn Le Quotidien di dénoncer ki nga xam ne mooy Adama Faye. Balaa ngay woote sangat, yow fekk yow nga set. Balaa ngay woote probité morale, dafay fekk yow nga set. Naka la ñu mën a imaginer ça alors que sénégalais yaa ngi fi am pagaille, amuñu kër, amuñu fu ñu dëkk. Chaque jour bu ñu tëddee du ñu am, duñu dañuy tëdd, duñu nelaw, ñuy xalaat naka la ñuy def ndax weer ak weer dafa jege, kañ lañ leen di génnee. Ñooñu nekk ci situation yu mel noonu. Yow li ma leen limal ni rek pratiquement mat na 8000 mètres carrés yoo xam ne, wala 10 000 mètres carrés yoo xam ne mennum Madiambal Diagne bu jógee Pekes ñëw Sénégal, simple greffier moo ko moom, teg fu mu am terrain rek zone Wakam bi, mètre carré bi mu ngi pratiquement ci 2 millions, parce que booru monument bi déggoon ngeen ko, mooy dina fa tabax immeuble boo xam ne c'est le plus grand immeuble de Dakar. Fu mu war a amee alal jooju? Fan la war a amee alal jooju? Kooku tey mu def ne lu ne weng tegu fi, muy jóg ne dafay joxe ay leçons de morale. Loolu moo tax ma ne leen du mës a juboo ak Ousmane Sonko, parce que képp koo xam ne dafa jóg di attaquer, di saaga Ousmane Sonko ci yëf yooyu, parce que seeni intérêt. Parce que tey c'est très simple, benn régime bu ñëwee, lii compliqué le dossier bi mooy dafa naan titre foncier dañu, parce que rapidement dañu jël terrain yooyu nga xam ne dafa war a jaar de comment on appelle, de simple attribution, ñu uti kayitu bail, après ñu dem uti kayitu titre foncier. Mais ci rapidement muy Adama Faye, muy Madiambal Diagne, ils ont cette facilité extraordinaire. Terrain bi ñu leen jox ci rapidement def nañ ko titre foncier nga xam ne suba kenn du ko mën a attaquer. Mais sinon benn régime bu ñëwee war na mën a càmbaraat loolu lépp. Ñii ñu jël seen alal nangu ko, ñu delloo leen ko, parce que loolu mooy dëgg. Benn réew kenn mënu ko tabax ci kaw injustice. Tey jii terrain wu jàmbur bi, lot numéro 7 bu Cheikh Tidiane Diagne, daf ko tabax joxe ko en location, nit ñi di ko fay xaalis, mu di ko fayee ko weer wu dee bu ne. Naka noonu it ki nga xam ne, puisque tudd naa ko ci vidéo bi di wax ni Son assistant, son bras droit mi nga xam ne mooy Siley. Ñooñu encore tey ma ne leen ay candidat lañu pour continuer waat Siley Ba boobu ak Farba Ngom pour nekkaat encore maire Agnam, alors que pour moins que ça, ci pays yu respectable, nit ñi indil nañ leen problème, destitué nañ leen. Bañ a mélanger dossiers yi. Sinon ma wax leen Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne Macky Sall wóolu na ko tey ba jox ko li nga xam ne mooy agent judiciaire de l'État, alors que mu ngi nekk maire dëkk boo xam ne mooy Ourossogui. Depuis des années conseil municipal amu fa. Depuis des années ñu ngi koy accuser di délibérer tout seul, di jël ay terrain foofu di ko jaay. Kenn musul atte loolu, kenn musul wax ci loolu. Mais président Macky Sall julaat na ko encore, may ko poste bi nga xam ne mooy agent judiciaire de l'État. Waxtu wii ñu nekk, alors que Ourossogui mu ngi salte, Ourossogui amuñu liggéey, jeunes yaa ngi foyer yi nga xam ne sax ay immigré ñoo ko tabax pour nit yi di fa liggéey. Tey waajooju mu ngi rangale ay kat-kat yoo xam ne kenn mënu leen ko wax, di ko rangale ci biir Ourossogui boo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer, jeunes yi amuñu liggéey lu dul Jakarta. Ourossogui bu ngeen di fàttaliku encore ci tournée président Macky Sall bi, foofu la ñu yóbboon ay nervi, ñu jàpp nit ñi dóor leen ba ñuy bëgg a dee, ba gendarmerie am fa problème ak ñi nga xam ne mooy nervi yi. Ourossogui boobu nag, ki nga xam ne moo nekk maire ba, alors que normalement dañ ko war a laaj ay compte, yóbbu ko tribunal, moo wax alal bu nekk fan la ko dugal. Kooku tey mooy remplir waat encore bëggaat nekkaat maire. Waxtu wii ñu toll ay kat-kat yu bakkane la rangale yoo xam ne photom rek a ci nekk, ñu ngi dugg biir Ourossogui. Dinañu jàpp Sénégalais yi, noot leen, jaay leen doole, ne leen dégluwuñu leen, da ngeen di noppi par force, ba pare suba dinañ ñëwaat encore ñooy falu seen kaw. Loolu mooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Ñu ne état de droit, ñu ne ab réew lañ bëgg. Nga bu ma waxee Farba Ngom, wax leen Farba Ngom mi nga xam ne comme la même chose ci Adama Faye. Farba Ngom moomu, parce que Farba Ngom moomu muy Mamadou Ngom, muy turam Mamadou Ngom, amul benn fonction bu ñu ko xamee Sénégal bu dul géwélu Macky Sall, amul benn fonction bi ñu ko xamee bu dul député. Ñu ne leen c'est l'un des plus grands milliardaires du Sénégal. May profité ci antenne bi ne ko am na ab nit bu tudd Gorgui Ndoye, Gorgui Ndoye sérigraphe la, waayam la woon, wëllëreem la woon, daf ko liggéeyloo pour mu defaral ko ay t-shirt ak ay affaire ci benn campagne présidentielle. Nit kooku am na liggéey bu mu ko santoon pour mu def ko, liggéey boo xam ne ça n'a rien à voir ak liggéey normal bu légal bu waa ji. Waa ji bañ loolu, mu war koo fay 5 millions et quelques, 5 millions et quelques. Mu taxaw boobu ak léegi mu ne du ko ko fay. Waa ji yóbbu ko tribunal. Dégg ngeen ma bu baax. Gorgui Ndoye yóbbu Farba Ngom tribunal ci 2 juillet 2018, parce que tribunal, juge yi, gàcce ngàllaama, dañuy appliquer le droit. Léegi nag moo xam ñi war a exécuter, ñu dul exécuter. Le 2 juillet 2018 dañuy yóbbu Farba Ngom fi nga xam ne mooy tribunal, ñu condamné ko pour na fay ki nga xam ne mooy Gorgui Ndoye li nga xam ne mooy 5 millions et quelques ci liggéey bu mu ko liggéeyloo. Da ngay yéemu si Yàlla. Gorgui Ndoye benn mag la tey ndeysaan bu nekk di rencontrer toutes les difficultés du monde, alors que bu amoon wéccit boobu nga xam ne du dara ci Farba Ngom, parce que wax dëgg Yàlla bés bu ne mu jox ko ay nit fële Agnam. Kooku loolu la soxla pour mu dund, loolu la soxla pour mu relancer wu, mu bañ ne du ko jox. Amul benn huissier de justice fii ci Ndakaaru bu am fit, bu am fulla, jël kayit boobu pour dem saisir, pour dem jox ko Farba Ngom, mais pour saisir Farba Ngom amut, parce que encore Farba Ngom c'est l'ami du président, parce que encore Farba Ngom c'est le griot attitré du président, parce que Farba Ngom Mooy buum di buum yi ci dëkk bi. Yii yëpp mooy ay actes yoo xam ne bés boo yeewoo sa nopp dégg ko, bés boo yeewoo booy tëdd nga di ko dégg, mënoo nekk jàmm. Mën nga nag ne sama yoon nekku si, nga toog nga woo nit ki mu yónnee la benn 100 000 francs wala mu yónnee benn 200 000 wala benn 300 000, ne la booy gérer le dossier bi. Am na ñu koy def, am na ñoo xam ne loolu la ñuy dund. Nit ñi duñu benn. Ñooñu dama defe ni bëggaluñu Sénégal jàmm, parce que bu ñu bëggalee Sénégal jàmm, loolu duñ ko seetaan. Adama Faye ak ay xaritam Ali Mané, Pierre Mbaye Diagne, Siré Sène, Assane Sène, Khady Sène ak Binda Bey ñu ngi occupé terrain wu jàmbur depuis ay at, di ko jaay doole, di ko jaay ni man mbokk président la, di ko jaay man maa taqale ak président. Ki nga xam ne mooy DSCOS, depuis février 2017 contacté nañ leen, bougé wuñu, gendarme yi bougé wuñu, ñu ngi toog fa ñu toog. Le 12 février 2018, tribunal génne benn décision, wax leen génn leen terrain wu jàmbur, waaye ba tey nangu ñu jógee ci terrain bi te dara fekku leen ca. Loolu moom la Adama Faye mi nga xam ne tey am na ay candidats un peu partout ci Sénégal di woote gérer mairie bi, mairie yi, ma bàyyiloo leen xel ni képp ku ñu ñëpp ñu repp jox leen mairie wu seen gox ak seen goxaan, mu leer leen ni suba bu ñu jaayee dëkk ba bu leen jooy, bu leen wax dara, parce que wone na ko fi mu dëkk fii ci foire bi te dara génnu ca. Farba Ngom ay jaar-jaaram dégg ngeen ko, du tey lañ ko commencé wax, depuis ca aéroport bu Paris ba ñuy ñëw, xale boobu nga xam ne surtout Silé Ba jam na ko paaka mu rey ko fële ci Agnam, ñu rawale xale bi nga xam ne reykatu nit boobu, loolu la anglais di wax killer kid, killer kid, enfant tueur. Ñu indi ko récompensé ko, jëlee ko ci Matam, ci Fuuta bale, indi ko Dakar en récompense du meurtre de xale bi mu rey foofu. Tey Farba Ngom boobu encore ñu koy fàttali ne ko ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay, puisque justice bi nga xam ne moom la ñu war a yaakaar, force de l'ordre yi ñu war a yaakaar, ñoom defuñ ca dara. Moom na xool ci boromam mu delloo ki nga xam ne mooy Gorgui Ndoye xaalis bi nga xam ne daf ko liggéeyloo war ko ko jox, parce que amul benn huissier Sénégal bu am fit ba mu fulla yóbbul ko këyit boobu. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko wax leen nii Sénégal lii mënul continuer. Injustice mënul tabax réew. Ñoom tey bu injustice amee, bu ñu waxee ne injustice la, ñoom dañuy xam ne li ñuy wax injustice la, mais dañ ciy teg seen tànk. Mais suba bu injustice boobu menacé ñoom seen intérêt, ñu jóg ñu ne waa diw nii ak nii ak nii. Parce que xaw ma ndax yéen a ngi dégg depuis démb coow la am Louga, ki nga xam ne mooy Moustapha Diop, te ñu dënkoon ko fii ay microfinance et consort, mi bëgg a nekk maire de Louga, alors que tey mu ngi xeex ak ki nga xam ne moo doon Mamour Diallo. Mamour Diallo xaritu Madiambal Diagne, Mamour Diallo xaritu Maître El Hadj Diouf, Mamour Diallo xaritu Dior Diagne, Mamour Diallo xaritu Adji Raby Sarr. Mamour Diallo boobu moom bëgg a nekk tey maire de Louga. Ki nga xam ne mooy Moustapha Diop nekkoon ministre, nee na ko ay sàcc ngeen, sàcc, détourneur la ko tuddee. Mais nag war nañu préciser lan la bëgg a wax, te it bu mu leen bett mukk si dans quelques jours mu ne leen moo organisé affaire Adji Raby Sarr, parce que ndeysaan dafa Sénégal moo doy waar quoi.
Nit ñi, tant que seen loxo ngi ci biir bool bi, ñu ngi lekk, duñu wax dara. Li Dona Fologo di wax rek, la bouche en Afrique, quand la bouche qui mange ne parle pas. Dëgg bu ne weng, dañ naan nu du dëgg, teg ci seen tànk. Mais il suffit jour suba ñu dàq leen fa ñu nekk wala seen intérêt menacé pour ñu tourner na dañuy ànd ak askan wi ne li ngeen doon wax yëpp dëgg la. Moustapha Diop nee na détourneur moo bëgg a nekk maire de Louga, te détourneur boobu tey mu ngi ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata Mbengue Ndiaye di frère Gaston Mbengue. Gaston parti socialiste la, Aminata Mbengue Ndiaye parti socialiste. Man bi ma ràññee ba léegi, wala boog ma nekkee tout tànk ba léegi, laa dégg Aminata Mbengue Ndiaye ministre, Aminata Mbengue Ndiaye ministre. C'est comme bi ma daan déggee Robert Sagna ministre. Te Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Su ma toogee ma xool ban réforme, grande réforme la ñooñu portel lu amal njariñ Sénégal, man xaw ma lan la ñu defal Sénégal loo xam ne ñoom suba bu ñu fi nekkulee dinañ leen ko xoolee. Gisuma ko, xamuma ko, waxuma amul de, xamuma ko laa wax. Mu mel ni Ousmane Tanor Dieng, lan la fi bàyyi comme héritage Sénégal? Man xamuma ko. Djibo Ka moom xam naa li mu fi bàyyi héritage mooy wax waxet, tourner gauche, clignoter gauche, tourner droite, comme bi mu ñu defee élection présidentielle bi ñu doon dem 2000. Mbokk yi, li mooy situation bu gàtt bi ma leen bëgg a defal ci li nga xam ne tey mooy coow Adama Faye bi ak ki taxaw di yoole Adama Faye. Moo gën a néeg Adama Faye, moo gën a bëgg Adama Faye suuf. Ba pare ñu ngi lor ay doomi aadama, di nangu li nga xam ne moomeelu askan wi la, di ko jox benn ak ñaari nit parce que dañu jege ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ñun nag, tant que ñu ngi dund, tant que ñu ngi mën, ñu ngi dem ak dikk, mënal suñu bopp, danañu dénoncer, danañu dénoncer tout le temps. Di ñaan suñu borom mu sàmm ñu, sàmm Sénégal, sàmm njaboot gi, parce que njaboot bu sàmm rek, nit ku am liberté, nit ku am wér-gu-yaram, dafay fekk ni dëkk boobu am jàmm, am nit ñi mën a dem lijjanti ci leneen. Mais injustice, injustice à tous les niveaux, li muy indi ci réew baaxut, te yow yéenewuñu ko Sénégal. Mbokk yi, lii mooy li ma leen indiloon tey. Di leen baalu àq, di ko sàkku si yéen, di leen ñaanal jàmm, di leen jox daje ci kanam incha Allah ci situation Guinée ak i Mali, suite bañ bi ngeen xam ne comme ni ma leen ko waxoon démb ne leen Guinée moom doon nangu ànd ak li nga xam ne moom mooy décision CEDEAO bi. Guinée génn na, nee na àndu ci. Mais lan mooy conséquences yi ak lan la mën a indi, yan perte la mën a indil surtout suñu réew bi di Sénégal? Danañ ci waxtaan ci kanam incha Allah. Jërëjëf.